Kullu yawmin huwa fi sha'n. Remaniement maam Yàlla dafa gaaw, du par mois, du par année, par seconde la. Seconde bu nekk Yàlla dina rey 70,000 nit. Billaahi, seconde bu nekk 70,000. Toroxal 70,000 yu nekkoon ci tera, teral 70,000 yu wéroon, jël 70,000 ci ndiggi góor ñi placé ci biir jigéen ñi, jël 70,000 ci biir jigéen ñi taxawal ci kaw suuf, rawasi ci kaw suuf 70,000 ñu suul leen par seconde bu nekk, seconde bu nekk. Nga bokk ci un jour ne ñu di la romb rek, te yow kat ñi ñu rey gënu la leen. Wóor na ma ne daan naa wax toujours ne léeg-léeg nga gis ñu jiital sàcc, am ñu ci topp naan waaw moom moo ñàkk jom, sàcc baa ngi, te ñooñu di ko yuuxu, kenn naan ci biir koo xam ne la mu def bu feeñee ñu fàtte sàcc.
Dëgg la de.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di ndokkeel waa sant Yàlla bépp groupe. Kon tey sama waxtaan ak yéen ci siira mooy biographie na bi, mooy fi ñu ko yónnee ak ni ñu ko yónnee. Ci Alquran dinaa leen waxtaanal ci aaya bu ñuy wax laqad jaakum. Ci saar dinaa leen waxtaanal saar wu ñu wax yaa ayyuha muzammil. Programme baabu ku fi indi tiis Yàlla na fi des. Yàlla bu mu la dal mukkati dap la yaag sa njaboot. Jigéen ñi lu ngeen bëgg yépp Yàlla na leen ko Yàlla def. Amiin, amiin. Amiin yaay doy si bi jaay rasul. Mën na nekk nag. Waykat ba def noonu Yàlla law lam takun naylu ma arzuhu min talabin mi faydi judika ma alhamtani talaba. Kooku mën a wax. Faal dégg ngeen daana loolu wax Yàlla. Nee na ko ni nga baaxee yow Yàlla, ni nga tabee, ni nga baree kàttan, ni nga bañee xañ sa jaam bu la yaakaar. Su fekkoon lii ma lay bëgg a ñaan naru la ma koo jox, doo ma xiir ma ñaan la ko. Law lam takun naylu ma arjuhu min talabi min faydi judika ma alhamtani talaba. Waaw. Maodo sunu góor gu baax, yal na Yàlla sàmm njabootam, sàmm seen njaboot, sàmm njabooti jullit yépp. Mooy madrasa bu rëy bi, mooy université bi. Moo waxal boppam li muy bañ, bañ, bañ tudd. Yaayu mutakallam ci arab mooy barami déy bu tegu ci dënn nii. Jamono bu gor defee nii rek, wattul la mu la wax. Sa xarit ngeen dem ba mu ñaaw, mu naan la man nii, ñaar yëf rek la laaj. Dogoog yow faw, mbaa nga rey ko mbaa mu rey la. Benn baax nii, baaraamu dënn bu jëm nii baaxul de. Ah, yow man de ki. Adja Fat Cissé. Gibraltar sant ñoo daje woon Foundiougne. Ñu doon oo ci la. Xaaj Maalik ne indiya yaa xaayisal bahr, te dara taxul lu dul li ashdaax. Bul dem, bul tooy, bul tëmb, bul lanko. Yow mi bëgg a jiñ sa gaal ne da ngay tabbi ji biir géej ngir nii fi jamaa, bul dem. Biir géej mooy réew mi, biir géej mooy dënni borom xam-xam yi, jamaa ji mooy xam na beeki maamam. Maodo ne neem loolu rekk la tax a bëgg a ñaan passeport, bëgg a pikiir nar a wëcc Sénégal ginnaaw jaratu ko. Yaa xaysal bahr, xaafe la Maodo woyoon ci xaaf gi, chaat Sidi Abubakar Si, najlu Xaaj Malik wa awalu xalifatihi wa waarisu shirrihi, moo téye téere bi fekk si papaam. Ne ko papa de dama ñëwoon ak teggin ak laaj, ndax xaasa nga woy te réew mi bari na xale yu mën a jàng te amuñuy teggin, lu tere bàyyi ñu def ko xaaba.
Xaada ji nga woy, lu tere ñu def ko xaaba? Seydi Hadji Malick xool ko ne ko si defal lu la neex. Feel ji damul, erreur bi damul, maanaam mi gën a xóot. Ndax yaa xaayidal bahra, yow mii fii géej la Maodo waxoon. Babacar ne ko buñ def noonu, jamaa ci suuf la ne dañ koy nuur, nañ def xaasi ji fii nuur. Ñu doon wax yaa xaayisal bahri, nda yaa xaayidal bahri la woon, yaa xaayidal bahri, yow mi nar a fii géej li asdaafin ngir uti jamaa. Sidi Abubakar ne ko biir suuf, kon nañ def yaa xaayisal bahri. Haj Malik ne yow mi bëgg a dog passeport nara ñaan bii wacci fi sa njaboot wala say way jur ne da ngay jéem a xam ne bi soxlaatu ko, toogal fii ci Sénégal. Cam yaa xaysal bari, yow mi bëgg a laxas jéem gànnaar li asdaafin ndéem xam maa mi ne bi rek la laam gi taxlil la, waxuma ilmu arud, waxuma nax, waxuma bayaan, waxuma tafsir, waxuma ilmu idaaf, waxuma ilmu nujum, mais bu dee siira rek, bu fekkee xam na bi rek la, soxlaatu la génn Sénégal. Yaa xaysal bari, yow mi laxas jëm Fuuta li asdaafin ngir xam maa mi ne bi rek matu ko, toogal fii, Fuuta dafa sori. Yaa xaysal bari, yow mi laxas bëgg a dem gànnaar, ndéem li asdaafin xam maa mi ne bi rek soxla ko, toogal fii, gànnaar dafa tàng. Yaa xaysal bari, yow mi la nar a laxas li asdaafin jëm fu ñuy wax Maroc ngir li asdaafin ngir xam maa mi ne bi rek, bu fa dem dafa sedd. Yaa xaysal bari, yow mi bëgg a laxas nag li asdaafin jëm fu ñuy wax Medina ak Makka, doonte fa la ne bi juddoo, ngir xami ne bi rek matatu ko. Ñu ne Alaaji Maalik lu tax sago bu toll noonu kenn du ko am réere ko, mun a bu leen saalit India jëm nekk nañ sama dënn bi asdaafun façon ngi xami ni maami ne bi boo xam ne biyaa nekk na ci biir xam-xam ba bu ngeen ma dégloo durootun aw farafancin woo xam ne ala moo gën a leer gën a dëggu mi na jëlemi ci dënn sëriñ si ci des. Waaw, ñu ne làqal ci nañu yow la ñuy déggu. Mu ne lu ngeen laaj ma wax, bëgguma weexal, soxlawuma neexal. Waaw, Muhammad mi nga ne xam nga ko nag, sa xam-xam ak moom na mu deme. Mu ne fu ngeen laaj ma tontu leen, lu ngeen laaj ma tontu leen. Maa wankoo sama gaal man kenn, tëmbal ko man kenn, maa ko lax, maa ko mbandu, maa as ser ca yax ca xeero fa wurus wépp teer ak moom fajar. Mool yi gën a njaxlaf ñoo njëlu sëgg ci gaal gi naan teggi leen toogoor yi. Aywa waay, mu ne leen hey yaa xay sel bari, yéen ñi bëgg a tëmb bu leen tëmbee, géej dara desu fa, wurus baa ngi fii, kaay leen jëloo. Waaw, Mohamed mi ngay ooto xam loo ci xam. Mu ne lu ngeen laaj, ñu ne tànki baay ba, mu ne Noor Abdoulaye, Saybata Haatim, Abdou Manaaf, Xusey, Kilaab, Murata Kaab, Looy, Xaalik, Malik, Nabir, Kinaana, Xuseyma, Mudrikatu, bu ñuux ko ca Adnaan. Ñoom ndax xam góor gi wax na dëgg. Tànku ndey nag mu ne Aminatu bintu Wahb ibn Abdou Manaaf, du dëgg, ibn Kilaab bin Kilaab, ci la nabi dajeeg yaayam. Diggante Aminatu ak Kilaab juróomi maam la, diggante ak nabi ñeenti maam la, fa la ñu daj, mu ñuux ko fa. Ñu ne ko waaw, dëkk bi mu juddoo ndax aw ay mas na fa am révolution? Mu ne bu rëy. Ñu ne ban la? Mu ne da ngay wax Abraha, da ngay laaj Abraha, yaa wayla Abrahatun dallat nakidatuhu isma yusuuqu fuyoolan qasidal arami. Ñu ne ndax xam góor gi wax na dëgg. Waaw, ñi moomoon Makka, chef de village su ma ne maa leen xam waa su jurhumo baytallahi rashuqina min badi nabiti alasta min roami. Ñu ne waaw, kañ lañ ko yónni? Mu ne min badi tain wala min summa sittati ashhurin raa kan fi laa xisub ilam jawmi. Ñu ne dégg nañ ku teel a ñàkk yaayam. Mu ne waaw, mu ne waaw maar batin aw sittatin alakat umu nabi bi abwa awi suami. Ñu ne ñaata jabar la am? Mu ne aswaajuhu fa ummahatul mu'minin. Ñu ne doom yi? Mu ne awlaaduhu. Ñu ne kañ la génn? Mu ne wa fi sakin xat xadat min sayri mawludi. Ñu ne dégg nañ ne gise naag Yàlla. Mu ne sara ilal muntaha sidri. Ñu di ko laaj nag ba di ko laaj pour ngeen am preuve nag, boo ku ci ne bi yonent la, buñ la laajee sang nga indi la xad jaakum, Sang indi laqad manna Allahu alayna, ku ci ne di Alquran, mais nga sukkandiku ci siira tontu li Alaaji Maalik wax. Si Alaaji Maalik ne da ngeen di laaj kañ la ñu yónni nabi, mu ne ñu ne ko waaw si, mu ne maa xam kañ la, maa xam fan la, maa xam nan la, maa xam kan la. Xam jeex na. Xam naa kañ lañ ko yónni, xam naa fan lañ ko yónni, xam naa kan lañ ca yónni, xam naa nan lañ ko yónni, xam naa fan la, xam naa kan la, xam naa nan la, xam naa kan la. Ma ne fan la place la, nan la aw defin la, kan la jëf la, kañ la dat la. Waaw, ñu ngay départ. Maodo, kañ la ñu yónni Rasulullahi? Mu ne min baadi
ثم أدوان كذا أسد.
Photographie ngeen toog, photographie ngeen toog. Jërëjëf Ousmane. Su ko yónni ci laa jëkki.
Ci la Maodo jëkk. Danañu jàll nag kañ kan lañ ca yónni, kan lañ ca yónni pour mu xamal ko ne ndawal Yàlla la. Ñaar, ñu jàll nag ci fan lañ ko yónnee. Ñett, jàll nag ci nan lañ ko yónnee. Seydi Hadji Malick dafa am lu borom ku yox Ibnu Ataillahi, borom xam-xam bu rëy la, bokkul ak Laskandari bu ndaw bi moom lañ ko tuddee. Pédagogie moo ko jëkk liggéey ci arab. Dafa am lu mu tuddee maat pirim piir, mooy firi teeñ. Teeñ day baax ci yen, teeñ day baax ci yen. Jàngalekat bu mën a jàngale piir foo ko fekk fi ngeen yemoon démb ci bind bii, soo ñëwee tey di jàng du dale ci bind bii ngeen yemoon, day yéeg ci bind ba ngeen passé woon démb, ca lay dale ji door a wàcc si. Kooku moom la ñuy wax maadi, mooy laytaay ci ginnaaw fas door cee teg teg, mooy teeñ ci bopp door cee teg la ngay yen. Seydi Hadji Malick kañ la ñu yónni nabi? Déglu leen, mu ne min ba di taa chiffre yi taa wala miin ak chiffre yi laam ci at si ma sittati ay wuy yu toftal juróom-ñaari weer, juróom benn weer. Raa kan fi laaqi subi lam yeymi raa ru'yatan ida akaaha ka annahu raaha fi intilaaqi subi. Seydi Hadji Malick, arab dañu lii dañu riis. Li tax ñu raw ku dul ñoom, seen ABCD nekk na 28 mots ñii 25. Trois baat yooyu ñu leen ëppale ci la ñu xamee ñoom dekkal, gëm ko, gëm laaj, gëm bis pénc. Leetar bu ne leetar la, chiffre la. Dinañuy jàng ca daara ya A ba J D H W R H Ta Ya K La Ma Na H A Fa Ba Xa Ra Sa Ta Wa Ga Ba Wa Ga Sha. Mu jeex. Boobu jàngin ñu ngi koy jàngale kuy dal baasin te ñu bëgg nga wattu alxuraan, ndax ismulaay bu rëy ci ne. Déglu leen, xam nga lu indi islam yi ismulaay bi daleel ci ba aba jaada ci liif gi dem ca ataaya ji 10, parce que liif toujours 1 la, ba 2, jim 3, del 4, alkubeer 5, waaw 6, racine 7, ablonk 8, tatank 9, yanare 10, keef 20, lam 30, mim 40, nun 50, 160, hay ndegel 70, fa 80, daat 90, xaaf 100, ra 200, sin sow 300, ta tombe 400, ñetti tombe 500, xadam dellu 600, del jutoy 700, ta tank jutoy 800, xëy ndegel 900, sin resu toy 1000 abajada jeex. Soo dalee ci a ba ci yaa, secret bi ci nekk rek laa la bëgg a wax. Ismaila la sa bu rëy la, parce que Cheikh Tidiane aye nit mën na fee wax luñ la dul sanctionné ëllëg, ndax wilipe secret tarixa ak islam dañ koy tere. Waaye gars yi déglu leen tuuti. A ba jada yëg nga ne faal école ak daara ja benn la, prononciation bi uute mi lettre yi benn la. Déglu rek, ndongo yaa nga naan A ba J D, élève yaa nga naan A B G D. Ñoo naan ca daara ja A ba J D, naan ca classe A B G D.
Balaa nga xam ne benn la, nga dem ci kalamana ca daal ja. Kalamana école ne KLMN. Waaw. Toujours ta tànk neuf la. Seydi Hadji Malick nag, comme bëru bii mu woyee kaamil ak basit ñoo gën a jafeñ ci woy. Xam nga li tax Maodo mën woykat yu bari? Xale baa ngi fi woy léegi, woy bu ma woy tudd Seydi Hadji Malick, muy ñaan goo xam ne secret bu rëy la, araf bu ne laa def bayt, mais rajas la. Rajas dafa yomb. Arab yi sax woykati rajas dañ leen di ñaawal ne rajas woyu jigéen la. Poète boo fi dégg, boo seetee ay xasaa yi dem yi ci yëpp yëpp waafir lay doon wala rajas, waaye kaamil ak basit ak mun sareer nga def ci junne woy ak 110 sarafat si daaj mooy kenn. Bëru la boo xam ne nag neexul di wax di tuddaale chiffre, te képp ku nekk ci taarix mooy histoire foog nga tudd dab. Mu bàyyi nag chiffre yi, jël lettre yi remplacer leen chiffre. Maa ngi dem.
Waaw, jërëjëf.
Yow moom wér ko la jàngale. Wa ka annahu lahu himmun mu'in. Ma dem même ba di taid Seydi Hadji Malick ne ginnaaw neuf neuf juróom-ñeent wala min juróom-ñeent joo xam ne fanweeran ca kanamam loo am. Min ba di tain ginnaaw neuf wala min neuf boo xam ne 30 ans ci kanamam, boole 30 ak neuf muy lan? 39. Maodo ne bi ko ne bi amee ci at laa wax, ay at 39 ans yu toftal ay weer. Xam naa weer yi ñaata la nag? Ñu ne ñaata la si? Mu ne sittati asurin, 6 mois, 39 ans et 6 mois. Loo xam ne 40 ans nga ciy jot, soo amee 39 ans ak 6 mois, loola dese?
6 mois.
Six.
6 mois moo des.
Six a des. 39 ans jànq ji ay secrétaire rek a fi toog, mën ngeen calcul mental. 39 ans ñu toftal 6 mois te yaa ngi jëm 40 ans, ma ne loola tere àgg?
6 mois.
6 mois. Góor naa ko bar sey way te alaaj mag waaye aka neexoon, waaye ñu am temps déglu fii rek tuuti, nga xale Tiwaawan yi dañ leen bëgg a jox ñu barkeelu, waaye dañu bëggoon nit ñi mandeeti ci Seydi Hadji Malick. Xam naa maraguñ ko sax ndax sëñ xalifa bi démb la fi jóge. Maodo ngi ci kañ la du noonu, kañ la au lieu que mu dal ci 40 ans mu dellu ginnaaw li ma la waxoon ute laytaay dooru ñëw nag, moo tax mu reculer arrière bàyyi 6 mois. 6 mois yi nag lëf la, dinaa la ko wax léegi. 39 ans yu toftal 6 mois, lu mu dese? 6 mois. Ci la ko yonent gi commencé xeeñ, ñu di ko indil irhasaat. Irhasaat mooy di gént gént goo xam ne ku dul yow mënu ko gént. Booba 6 mois ko dese. Xam nga togg suñ jógee marché dog jën wi fab caaxoñ beeg yu bon sànni, waas ko, dugg waañ, fab diwlin def ba mu laaj la mu laaj, ñu dawal jën ci kawam, bàyyi ko diir yokk ñunu ba mu digg, ñu fab ceeb sang ko ba mu tooy, fendal ko dugal ci biir, toog ba mu dabante, ñu wëlbati ko ñaati yoon, wàññi tàkk-tàkkal la, bàyyi fi tuuti xal, fab lu diis teg ca.
Li nga wax de am nañu ko xam ci gannaaw.
Ndeke ceeb nga dàq ci gàmmu. Bilaay si ma daan ceeb bi la. Togg bu tolloo foofu, takkusaan june, kër goo nuyoo gu mu doon te say bakkan naqariwul, di nga xam li ñuy reer. Boo sojul lool foog baasa xëy. Togg ak nabi gi nag, bi mu àggee ci bëgg koo yekk, mu def 6 mois, ci la commencé nag di génnee yoo xam ne xam nañ ne du moroom yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax bëgg nga ma signalé la 6 mois yi ñaata la? Si ma wax la 6 mois yi bañ a ban la. Mu ngi ko commencé ci bésub judduum, weeru juddu bi. Gàmmu lu ci tegu? Lu tegu ci rakki gàmmu? Lu ci tegu? Lu ci tegu? Lu ci tegu? Waaw kay, ñaata ngoog? Juróom benn. Ñu ngi ko yónni ci Ramadan.
La ilaha illallah.
Xam-xam la. Bi mu ñëwee di tourner ba daaneel 30 ans, di tourner ba jeexal 6 mois, di tourner ba ñëw ci weer wi mu juddoo woon, ci la commencé nag ñu di ko xoymet. Léegi ñu ne yaa Muhammad, mu gëstu fii, gëstu fii, du gis dara. Léeg-léeg mu romb bant bu mel ni mu ne ko salaamu aleyka yaa xayra xalqillaay, du xam ki ko ko wax. Doj bu mu romb mu nuyu ko, garab gu mu romb mu nuyu ko. Suy waaxu aw niir topp ko, bu naaj bi tàngee bu ralante niir wi ralanti, bu taxawee mu taxaw. Soo àndeeg moom jub ker gu sedd nga xemem ker gi bëggan koo gaaw tànk dem ca ker ga, ker ga rombanteeg yow dagale na bi jox ko ker ga. Boobu mu ngi ci 6 mois. Raa kan fi laata soppi lam ja ini mu ngay gént di nettali ni mu génte woon mu am ni mu amee. Man de wax dëgg Yàlla dinaa ci ñëw, bëgguma ko woon sax wax, ndax daawaa lay niru te daawal masiqa ak riyaasa bu jaay Cheikh Tidiane da koy tere trop. Oote ak bëgg daraja ak bëgg kowe, Cheikh daf koy bañ. Daan na jàjjukaay yi trop. Cheikh Ibrahim taalibeem bu mag boobu kii nu tun tama bi li mu daan defanteeg Cheikh nokk na ci toolam di sàkk tàndarmaam, tàndarma yi ñor wala rasañam, mu gis cëgg gu rafet ni gi cëgg di jomb na ma, Cheikh Tidiane daa ko yéene. Mu nga ca tamasim, Cheikh nga ca Faas, mu téye rek cëgg bi rek ne ko nii, ne ko sir ila ji ata Cheikh. Cheikh ngi jàngale tuuti rek, cëgg bi ne but ci seen kaw, xamuñu fu mu jóge. Ku ne téen Cheikh ree na sama dof baa defati lii, xaaye ba mu ñëw fi rek. Waaye man watallahi alazim, ci Yàlla ak baaxaayam, ci man ak sama salteeg sama bari bàkkaar ak sama ñàkk xam, baaxaayam woon na ma biig Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Billahi wallahi tallahi, mu jëm si ci mu jëm fii, xam nga fan la jëm nag, waaye daal avion bi mu yéeg wurusul. Billahi la si xam naa ne ndoddam bi kawar gi ñëw na ba fii. Waaw, bi ma ko jëkkee xel ma te saa yi du nuuru la ma niru, waaye mu mel ni dañ ma koy won ni télévision bi muy dem di ñëw, ab ñoom baa ngi rafet, ñu ne Cheikh la, mu ngi jëm wetti Ndakaaru ci xew. Billahi bi billahi tallahi bi ngay nettali.
Sëriñ Seexu Tijaan lay tëbbi may.
Bàyyi na tuuti.
Kutub kutubaa ngay boromum wilaaya. Sëriñ Seexu Tijaan lay tëbbi may.
May leen ñu tuuti, may leen ñu tuuti.
Kutub kutubaa ngay boromum wilaaya. Sëriñ Seexu Tijaan lay tëbbi may. Su buur Yàlla soobee danaa fent way di kañ Seexu Tijaan Sëriñ kañ yu rëy. Te du gën ci bindee.
May leen ñu tuuti, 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 may leen tuuti. Yar baax na trop, teggin baax na trop, teggin baax na trop. Wax nañ leen ne léegi ñu jox leen ñuy woy. Su ma nekkee ci xisa kañ nga yëkkati ma ne leen nii, ndéem dinañu déggal sëriñ wala ñuy déggal kilifa, nga ne tekk ba ñu teera di ngeen woy ni mu leen neexe. Parce que Malick mii bu yàgg, Malick mii wax na ma bu yàgg yéenay ñan, Ma booleeg ne ma xamee yéene ñan te ñii fi toog ñëpp Cheikh Ahmad Tidiane leen fi indi te lay fee seen xel xol yéen a ko wax. Waaye dama daan wax xale yi ne ñaari yëf baaxul, jubadi baaxul, yàkkamti baaxul. Ku may dénk dama naan la rikk waay bul yàkkamti, rikk waay bul jubadi. Ku yàkkamtiwul jubadi woo di nga àgg fa nga jëm. Xamatuma sax li ma doon wax. Demal ngeen.
Sakho, bismillah.
Jox ko bu aci jógal nga waay mu jeex.
لا إله إلا لا لا إله إلا لا
لا إله إلا لا لا إله إلا
لا إله إلا لا لا إله إلا لا لا إله لا إله إلا لا لا إله إلا لا لا إله إلا لا لا إله إلا لا
Lu tax ñu ne Sëriñ Mbay mi nga xam ne maa ko lu mu leen wax ñu def ko dafa di dajeeg man di ma jéem a.
لا إله إلا لا لا إله إلا لا
Mooy genn gaal benn capitaine lay am, mais genn gaal du am fukki capitaine. Ñii buñ dee gune di samay doom di samay jarbaat may jàng, dañu war a ñëw toog jàkkaarloog man. Bu ñuy woyee ñu woy, waaye fa la ñuy dem toog teg la seen tànk. Bu ñu yëkkatee baat, boo yëkkatee baat ñu lànk di xëccoog yow baat, kooku jaadu na. Cheikh Tidiane ci la ñu tëbbe, mais Alaaji Maalik it bëgg nañu ñu xam ko. Liggéey Maodo bu rëy bii ñu dugg ci naroon ne détaillé tey nit ñi loo xam ne lii suñ ko déggatee Alaaji Maalik a ko wax. Ñu tey tuuti ñu àggali ko, juróom benn woy rek la, te waxoon nañ leen bu ñu àggalee ngeen tooyal xoli nit ñi, parce que ñeent fi daje ñuy bëgg a woy wu neex ci seen xol, dinañ ci am tiyaaba, ki ko woy am tiyaaba, ak ñi bëgg nag gàggantiku ci seen téere ak seen xam-xam pour jaamu ci Yàlla, ak ñi bëgg a xam Alaaji Maalik li mu liggéey mooy lan. Nañ sedd ñii buñ noppee ngeen woy ba ginnaaw la. Waaye daal yéen ñi may sant jàng, maa ngi leen di wax ne fu ngeen ma ooti jàng te duma fa dajeeg koo xam ne dina ma jox respect, du ma ñëw. Ñii ñu doy ni ñoom laa yor. Maa ngi dem fa ma nekkoon. Fii sa jërëjëf, kéema kéema pikki kéema pikir. Kañ lañ ko yónni ci la ñu ne. Ku fi jógee ëllëg ñu ne kañ la ñu yónni nabi nga man koo wax. Buñ ne la fan lañ ko yónnee nga man koo wax. Buñ ne la kan lañ ci yónni nga man koo wax. Buñ ne leen nan lañ ko yónnee nga man koo wax. Du noonu.
Nu ngi toll kañ lañ ko yónni? Maodo ne min ba'di taa in, ginnaaw neuf wala amin yoo xam ne fanweeran ca kanamam, muy 39. Loolu nag ay at la. Ma dugg ci weer nag, su ma sittati as oru ngi toftal juróom benn weer, 39 at ak juróom benn weer. Ke la commencé nag ñu di ko woon actualité yi alaxira, di ko woon nag ay irhaasaat. Boobu mujisatu amul. Mujisa, irhaasaat, kirama, ñett yu bokkul la. Mujisa mooy di la signaler li nga nar a doon, ak irhaasaat mooy di la signaler li nga war a doon te doona goo ko. Moo di fuuy, dañ fi war a def fondement, defaguñ ko ko. Suñ ci tegee fondement, fuuy ba réer. Buñ ci tegee taax nag, fondement ba réer, fuuy ba réer. Taax bi nag mooy mujisatu. Li nabi daan gis avant mu nekk yonent, bi mu nekkee yonent gisatu ko. Daan na wax ne man day côté yii am na xeer wu ma daan nuyu, waroon naa koo xàmmeeti. Côté yii am na garab gu ma daan nuyu, waroon naa koo xàmmeeti. Fekk booba irxaas la woon. Sidi Hadj Malick wax na ci noonu yi ba soxla woon ngeen woy ko. Ba ñu naan waaw, Maodo dafa wax ne wa idlaaluhu fi daxiiri, keral gañ ko doon keral bu tisbaar jotee ak bu njolloor jotee. Lu tax keroog ba mu riñaanee gàddaay dem Medinatul Munawwara, ñu toog def réception bi ba noppi, xamee wuñ ko moom Babacar ku ciy nabi. Waa Medina gisuñu leen lu bari. Sidi Abubakar daana voyagé, mais nabi ñetti yoon la voyagé. Benn bi bi mu amee 7 ans la, benn bi mu amee 18 ans, benn bi bi muy dem ca Maysara ci 20 ans, 21 ans ci la gëjee voyagé. Bi mu ñëwee nag tolloog Ababacar, ñu niroo maase, ñu naan ayyuhumul mab'uus, ku ci yónnent bi, ku ci yónnent bi. Fekk nabi teg ko ci wetam. Ba naaj wa tàngee ba laal nabi, dafa jóg moom Ababacar, fab kaala boppam mbaaral nabi. Ñu naa kon kii mbaar mooy àndandoo bi, kii ñuy mbaaral mooy waaj. Laajkat yi nag ne ana booba jamono ana niir wi ko daan topp? Maodo na niir wa irhaas la woon, fuuy la woon ak fondation bu tax taxawee day réer. Léegi mujj sat rek am. Bi mu amee nag, bi mu desee 6 mois la commencé nag ñu di ko di xelmati yooyu, bàyyi may wax ak moom, xeer yi wax ak moom, dara du ko interprété. Nabi duñ ko interprété ci dara. Fi mu ne bu fi ñëwoon boo waxee moom olof mu tontu la. Uutee jamiul kawaani faqtasartu bi arabia, dégg naa làkk yépp, dama doyloo arab. Bu anglais ñëwee mooy wax ak moom, bu français ñëwee mooy wax ak moom, bu law bi ñëwee mu wax ak moom, bu pël ñëwee mu wax ak moom, espagnol bu ñëwee mu wax ak moom. Suñu paree bu bàyyi may ñëwee mu wax ak ñoom, buñ paree jamaa daat yi mu wax ak ñoom, bu tey mu wax ak malaaka yi, bu ñëpp a dégagé mu wax ak Yàlla. Salli ala lawika al mahfuuz afrafi min lawil mahfuus mooy Moustapha. Bu Alaaji maa ngi naan yàlla na Yàlla julli ci lawil mahfuus, bul defe ne lawil mahfuus bii nga xam ne bu suxraa la. Lawil mahfuus ñaar la. Lawil mahfuus suxraa mooy bële ci kaw aras ñu di ci jëlee résultat yi di indi. Lawil mahfuusul kubra mooy rasulullah. Rasulullah moo ëpp xam-xam lawil mahfuus, ndax lawil mahfuus ngi commencé ci aadama ba ñu taxaw suuf. Njool màkk ne dafa jàll ba barsàq, jàll ba taxawaay bés penc, jàll ba bés penc tas, mu jàll ba ku ne ñu installé la, mu jàll ba ku ne xam fa mu nekk. Moo tax mooy lawil mahfuusul kubra. Nuun wal qalam wa maa yasturuun. Nuun wal qalam wa maa yasturuun. Addina yépp xam-xam ci ëpp wala moo ci gën a neex ut. Matériel bu tuuti ngay am, ñetti yëf rek la: daa, pilim, këyit. Noon mooy daaj, wal xalami mooy pilim bi, wa maa yasturuun mooy këyit gi. Xalamul laxlaa dafa am, mooy nabi ni lawil mahfuusul kubra am. Xalamul laxlaa mooy ruul Mustafa. Wallahi matul ci sol mooy aynu rahmati rabbaniya yaqutati almutaxaqiqati alaitati bi markazi ruhumi walmaani, mooy nuuru akwaani almutakawinati alabbaani saahib alxaq rabbaani, saahib alxaq rabbaani. Xam nga mooy kan? Albarqi lasta'i fu mu ko defee bi musunil arbaxi ba mu sottee ba sebet maaliatan li kulli mutaxarabin, moo xam buxóor nga war wala awaan. 6 weer yooyu lay gis. Alaaji Malik laaju ñu la 6 weer yaa noon xam nga kañ lañ ko yónni.
Yonent la ñuy laaj nga di wax min ba'di taayin, mu ne ah, da ngeen bëgg a xam kañ la takk garaat bi, ñu ne waaw, mu ne la.
للعالمين هدى ورحمة إذ مضى جزل بلا وهم. يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار. يا والله أرسله للعالمين هدى ورحمة إذ مضى جزل بلا وهم. يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار. يا والله أرسله للعالمين هدى ورحمة إذ مضى جزل بلا وهم. يا إلهي واجزيا أبدا أن محمد مولانا مولانا والله أرسله للعالمين هدى ورحمة إذ مضى جزل بلا وهم. صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار.
Wallahu arsalahu hudan wa rahma lil alamina. Kañ la? Mu ne isma daa jëslun, maa wax wax bi bila wahami. Ah, da ngeen di laaj kañ la takk garaat bi, ñu ne waaw si, mu ne wa arsala yeble na. Dindil alsaxeer googu nag daf ko taxal ci maal mi ak maf'ul mi la boole. Wa arsala yeble na ngay wax. Ku yónnee laawu Yàlla, ku mu yónni hu Mustafa fan lil alamina ci mbindeef yi lan uddan ngir jubbanti leen wa rahmatan. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Bu noonu Maodo kañ la nag? Mu ne isma daa baa nga xamee ne wéy na ci atam jës lun chiffre lu ma dicté la nga calcul mental, jim trois la, racine sept loo am lamara 30 40. Gisaw loolu xëy na ci daaj Malik jës lu mooy firi ëkkub nepp nepp seen miñ mënalu ko dara, soo ko taalee dina am at di takk. Ñuy tudde nag ponkal moo am 40 ans jës lu. Maodo def ko nag istixaara, def ci nag tawriya, utal ko baat bi ñaari prix. Mën ngaa wax ne ismada baa nga xamee ne wéy na jëslun ati ponkal, waaye déedéet, da nga naan ismada baa nga xamee ne jas wéy na jaslun chiffre yi jaslun muy 40 ans. Looloo di kañ la? Waaw, fan la nag? Waay
في شهر المعظم إذ لي أبرامي سنة 20 من أمم.
يا إلهي وجبنا
أبدا أن محمدا مختار.
مولانا في يوم الاثنين
في شهر المعظم لأبرار زمن 20 من أمم. صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار بالقدم.
Babacar, da ngeen noon jàng yi kaar jigéen ñeeg yéen ci ko bokk, waaye ñoo ci ëppale. Am point nag boo xam ne ñetti way rek, juróom-ñeenti way laa bëggoon a firi pour toucher leen, parce que diine ji dafa yàgg ci seen loxo. Di nga gis léegi fet boo xam ne bi ku ñu wax Xadijatoo ko def ak Moustapha. Booba ana Ababacar, booba ana Aliou, booba ana Omar, booba ana Ousmane, ana tël ëttu booba, ana Subayru. Moom la ndaw su si wër na bi 17 ans te bi du dara, moom du dul jeex. Ànd ak moom rek, bu soxla jotee mu soppeeku di jëkkër, bu service jotee muy jabar. Waaw, bu soxla jotee Xadijatu soppeeku di jëkkër, bu service jotee mu nangoo doon jabar. Bu kayitu lamp ñëwee mooy fay, kayitu ndox bu ñëwee mooy fay, mooy fay impôt. Loolu moo di jëkkër ji. Bu tilimee mooy fóot, bu xiifee mooy togg. Mooy ku bar. Bu soxla jotee muy jëkkër, bu service jotee muy jabar. Ndaw soosu ñii di doonoom kaar ci la bëgg a tuuse rek, jox xale yi ñu yee ñuy jël. Te it maa ngi leen di wax tuuti, buñ dee dee way bu leen tàyyee def nii, am na juróomi ngëneel mat naa wax.
Waaw.
Premièrement, dina gindi woykat su bëggee wàcce ruut, boo fittaxoo rek mu tegaat ci ban nga sa baaram.
Waaw, benn.
Ñaareel bi day dàq ngëmment. Ñaataangoo?
Ñaar.
Ñetteel bi day yee ci sës ci yow, boo nee réel la mu ne tërët. Ñettaangoo?
Waaw, ñettango.
Ñeenteel bi, bu ñuy woy ne bi nga naan nii, waxuma xalam de, waxuma koora, mais bu dee woy ne bi nga naan nii, say baaraama ngay dal ci bunti àjjana koŋ koŋ, te dinañ la ko ubbi. Ñaataangoog?
Ñeent.
Ñeentaangoog. Juróomeel bi mooy bu ñuy woy Moustapha ngay def nii, doo amee loxo buy metti mukk.
La ilaha illallah.
Kon dee leen def nii, baax na ci. Su yawmi isnayni, ba si altine lañ ko yónni. Am na kilifa gu mag bu ne ci dëkk bi, def na sax lu rëy ci sunu institut bi. Babacar, xale yaa ngi ciy def lu rëy rëy. Daaw da soo sunu xale bi bërki démb 500 000 la joxe. Doudou Diop 500 000 la joxe bërki démb. Xale bi lay Alsaan Diop jëli, Alsaan jëli Diop joxe na Njaay 250 000. Am na benn colonel bu ne bu kenn wax turam, joxe na fi 2 tonnes fer ak 3 tonnes béton. Seen doom Makhtar Diop 20 tonnes, 20 tonnes ciment la joxe, boole ko silwi si àllaaji bu rafet. Booba falaguñ ko ministère bii de. André Sonko 5 tonnes la joxe, booba falaguñ ko ministre. Maa ngi xalaat ne ci barke institut bi mën nañ cee àggal juma Tiwaawan, àggal ci kër Seydou Nourou Tall, muqaddam yépp ku ci ne am ci spantere. Billaay, matériel bi boo gisee rek waaru. Te ñu am na ñu ne bu kenn wax seen tur. Yaa ngi lu ma doon wax bu ñëw foofu sax. Waaw kay, waaw kay, seen ko baax kii, déglu leen ko. Subhaana wa Xadijatu nabi daana ko gaaw tudde lool, te booba rob nañ ko. Mu takk xale bu ndaw bu ñuy wax Aïssa. Bi mu takk Aïssatu 7 at rek la am. Loolu ku fi may sa doom ñu ne teel na. Nabi bi muy takk Aïssatu 7 at la am. Ababacar dencal ko ko 2 at, 2 at bu tegee ci 7 at lu muy doon? 9 at ci lañ ko koy jébbale. Mu sëyal ko 11 janvier. Yàggul ak jëkkëram ju baax jooju. Bi na bii dee, xale boobu ci vingt et quelques ans te dund na 63 ans, toogul ak góor ci lal. Parce que ne bi noonu na leen nit ku ne këla mujjee takk mooy doon sa jëkkër ci àjjana. Xam nga foofu sëriñ si dañ ci sow. Jigéen bu demee àjjana, sëyoon ak góor, góor ga def ku baax dem àjjana, mu sëyaatoon ak keneen, kooka dem àjjana, seen ñetti jëkkëram yépp ne àjjana, mu ne àjjana. Téere yi dañ ci wax, dañ ne ki jëkkoon a takk moom ndax fasewul dee ko jële. Ñu ne ah, ki mujjee takk moom ndax bu moom la yóbbuwaale. Mais ki dàq àtte def ne bu boobaa dañuy tànn loo ndaw si, sa ñetti jëkkër yaa ngi, ku la neex àndal ak moom. Yonent bi bu toogaan lu waxtaanam gàtt gàtt mu tudd Xadijatu, am bés mu tudd ko ay situ mer, fekk kat ci koy suuf, waaye sax mu ngi wujjeeg moom, ne ko war ngaa bàyyi fu ñu waxtaanee nga tudde Xadijatu. Màgget moo resi lax la woon, Yàlla jox na la gune yu ndaw yu seen yéen taxaw, seen lex fees dell, bàyyil fu ñu waxtaanee nga tudd soxna Nogoy boobu. Ay su ne ba ma ko waxee gis naa kanami na bi soppeeku, na bi tontuwu ko, waaye mun a pat coupé waxtaan, pat pat ba mu yàgg mun a ñokket faxasu bàyyi ko fa dugg néegam tëj ko. Ne na keroog laa gëj a wax ci Xadijatu dara ba ni ma dee. Moo ma gëm ba ma kenn gëmule, moo ma wéetee ba ma wéetee, moo ma jox aleelam, moo jaay bakkanam ngir man. Moo tax Yàlla ko baax la. Ay surtout bi muy xëy Xadijatu bi muy sëy ak Moustapha booba kaar tubaarkàlla mag la bu war a caatlu bu doon borom der bu ñuul. Mais arab li ñuy ëmb borom der bu ñuul du ko ëmb. Ñoom mën nañoo biir ba 70 ans. Abdul Xaadir Jeylaani bi ko yaayam di ëmb mu ngi ci 75 ans. Waaw, si yàgg la, parce que Yàlla ni muy liggéeyee kenn xamu ko, kenn waru ci dugg. Boo gisee mu ne góor ñaar jigéen benn, code bi di wax naan góor ak jigéen a war a yem, dañuy juum, parce que ki liggéey góor moo liggéey jigéen. Am na secret bu mu def ci góor te defu ko ci jigéen. Sa doom ji ñaata at la am ci sa ndigg xamula ko. Keroog ba ko Yàlla jëlee ci yow jox ko yaayam, 3 mois rek la am muy nelaw ba set di woccu.
La ilaha
Parce que am na matière bu koy muusu ci yow te nekkul ci moom. Tu vois. Di nelaw ba set di woccu, di yëy ay xeer, 3 weer biir bi ne nii ndeysaan. Daanaa wax ne jigéeni biir li ci biir bi ku ko ci defoon ku dul Yàlla borom du añ, waaye ñoo dàq añ ci añ bi. Mais matière boobu mu defaale ci góor muy muusu man yu moomu ne di lekkaale deret jooju ba du yokk ci mooram, moom la ñu deful ci jigéen. Sattaana ma bayna saburi wa naar. Arab na ne yamb ak jullikaata, donte ñoom ñëppay naaw di jamaate it sore nañu, parce que yamb mën naa indi leen. Ñetti bayt rek laa dese ñu jox xale yi ñu bégal lu ci Mawlana Habal Abbas si Chérif. Waaye nag dafa am taalibe bu ma taalibe muy Seydi Hadji Malick. Ëpp naa neenal Seydi Hadji Malick, ëpp naa neenal liggéey bu toll nii buñ ko liggéey sa njaboot toog war nañ leen expliquer ki ngeen yoree kan, ki ngeen àndalee kan. Te li mu wax ci ne bi kenn waxu, du ñu jëkk ñi du ñu mujj ñi.
Jërëjëf.
Gàmm xewatul nag, ndax jàng buñ ko daan def xam-xam a tax ñu di ko wax. Xale yi sax nangootuñu jàng xam-xam, dañuy jàng rek woy yoo xam ne war naa tooyal xol rek ñu dem. Waaye billahi xilaas bi Seydi Hadji Malick yëgoo sëñ Babacar Siddiq, sëñ Ababacar naj lu Hadji Malick li mu wax te bàyyi ma ko wax, nee na xilaas zab bi ku fanaanoo moom ci sa néeg xëy na billahi maa ngi ne bee fanaan doo kaafara ngiñ ku ko fanaanoo na fanaan nga ak Moustapha. Kañ lañ ko yónni? 40 ans woon weer ca Ramadan, benn bés altine 1h20. Loolu kañ la am? Kañ leeru lam?
Waaw, fan la nag Alaaji Gay?
وكان بدءا على حب الخلاء إلى أن جاء في الغار روح القدس لم ينم. لين يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار.
Wa kaana bad'an alaw bil xalaa bakan ila an jaa ruuhul qudsi ci fan fil xaari wa huwa lam yanami. Alifa nuska wal ibadata wa xalwata lépp nag tiflan.
Alifa nuska wal ibadata wal xal.
May ma tuuti, ñetti woy yi ci des laa bëgg àggali, moo tax sax nangu ngeen woy ñaari yoon bu kenn woy. Maa ngi gis ñu bind fi bismillahi rahmaani rahim, ne alhamdulilahi rabbil alamin, ne neeti rahmaani rahim, te wax waxaat day ñaawal waxi arab. Kon lu tax Yàlla mi nga xam ne moo ëmb yëpp baagi nag birruhu la, teraangaam juree ji mu jox jaam yi ci am ci mën ci xam mooy baa gii nga gis, siin gii ngay gis sitruhu, miim gii ngay gis mooy minal arsi ilal kursi kullaha mulki. Ba siin mima la ci arab ki xam na ko, mooy wax waxaat wax waxaat baaxul. Bu dee ci woy de amagoo juróom-ñaari bayt nga indiwaat xaafiya, dañ naa doon noppil mënu la. Mais bismillahi rahmani rahim minute nga ne alhamdulilahi rabbil alamin neeti rahmani rahim. Dama lay xamal nag saar ne rahmani rahim bu mujj bii du bële de, bokkul, sore nañu sax. Soo tër rahmani rahim jëlee ci bisimi du rahmani rahim ji ci rabbil alamin de, ak yu sori. Su guddi wu woon sax ma wax leen ko, waaye le 31 décembre 1989 rendez-vous fii incha allah ma wax leen ko, amin dina am incha allah. E xoolal rahmaani rahim bu njëkk bi, xoolal lu ko féete ginnaaw képp. Bii bu njëkk bi bi muy am dara amul, dara dara lu ñu war a yërëm, dara ko tooñ ñu war ko jéggal, dara ku ñu xéwal mu war a sant amul, dara dara. Ak rahmaan ak rahim la daal bu ne ci mbooy gi rek, rahmaani rahim ngoog buy dem mu jëmul fenn. Bii nag mu ngi dellu ci xaalamiina yi, rahmaani mooma jóoroon tey rahmaan ak rahim te amul ku mu ko jox. Léegi am na nag aalamiina, moom lay jox gi yoon rahmaani rahim. Rahmaani ji kuy nit ci nga ci kaw suuf, rahim ji bu àllaaxira jullit yi rek ko moom. Bokk baawulaay sanaawulaay maxfiratulaay bu la neexee, baaw birruhu min anwaai birrihi wa anwaai an'aamihi li ibaadihi, baa gi bu la neexee. Seen gi sutruhu, Yàlla bari sutura, Yàlla nu sutura.
Amiin.
Moom Yàlla bari sutura, Yàlla nu sutura. Nit ñett yee gën ci moom, kuy dund maa xam lu gën ci moom, doo ma ko laaj. Sutura. Ku ñu suul ñibbi bàyyi la fa, xam nga lu gën ci yow? Yërmande Yàlla. Bu yëpp gor yi dajee nag keroog lu gën nga am ngërëmu Yàlla. Feeg mu ngi dund Yàlla nu am suturam, bu nu dee Yàlla nu am yërmandeem, bu nu taxawee ca kanamam Yàlla nu am ngërëmam. Suturaam bokk na ci. Léegi maa ngi wax mbay lu ngeen déggul am déet. Su neexoon Yàlla day régler baat yi ba kenn du mën a wax ndànk fu nit di déeyee. Kon ma ne bu neexoon mu régler baat yi yëpp kenn du mën a wax ndànk, ñëpp ci kaw la ñuy wax ñëpp. Boo bëggee wax sa waay loo bëggul ci dégg ci kon nooy def. Waaye nag bi mu xamee ni sutura am na la wàññi baat, digg doomuñ ko, suufeel ko ba nga mën a wax mbay lu koy déggul. Wa ja'alnaa layla wa nahaara aayatan fa mahawnaa aayata layl Sutura si Yàlla àgg na ci balaa bërë set mu yëgle ko. Mbaam ngi dina ŋaax, ginaar yi sab, noddkat yi nodd. Xam nga lu tax loolu? Su fekkoon ni guddi demee, Yàlla day jékki-jékki rek ne ñoret guddi bër set, di nga gis koo xam ne fukk bër set fa lay indu, du mën a ñibbi de, du mën a ñibbi de. Waaye bu ginaar yi sabee mooy gaaw leen daw gaaw, maa ngi ñori malaan mi kat, gaaw leen daw. Yaa man asara jamila wa satara qabia wa lam yuxis bi jarira wa lam yahtaki sitra wa ya azima xawfi wa ya azima tajawuz wa ya wasi almaghfirati wa ya basta yadayni bi rahmatik wa ya sami kulli najwa wa ya muntaha kulli shakwa wa ya kalima saqi wa ya azima mani wa ya mukhira asrat wa ya mubtadi'an bi naymi qabla istiqaqiha ya rabbi wa ya sidi wa ya mawlaya wa ya qaid rubati atib ma ya la ñenn ñi wax, ñenn ñi ne ko sorel ma ak alkande door a dee. Yonent Yàlla Muhammad xaaleen tuuti de, ñaari way rek ba des. Dafa xëy ne saaba yi day tiit naa, ñu ne lu tax? Mu ne dama ñaan Yàlla lu ma gàntu. Ñu ne ko yow? Mu ne man. Ñu ne ko Muhammad, ñaan nga sa borom lu mu la mayul? Mu ne ko mu ne leen waaw. Ñu ne ko loo doon ñaan? Mu ne dama noon Yàlla yow ma tubra sarairu, bés la, bés a ngi boo xam ne lu way nëbboon dinaa ko feeñal. Te kat bu ma koy def maa min quwwatin, du ñu am dooley bañ. Su ma koy def wala naasir, du ñu am ku leen wallu mën leen a dimbale ba du ma ko def. Ku ne foo jaaroon dinaa ko wax, te ku ne am nga foo jaar foo bëggul kenn xam ko, ku lu yàgg Yàlla. Mu ne bés ngi boo xam ne tubra sarairu, mbóot yëpp tey ma fi am. Ne bi nag na Yàlla dama bëggoon bu boobaa bu penc yi sóob, xeet yi sóob, ba sama xeet yi sóob, nga dimbale ma ba nga rompar ñépp maag gaw ak ñoom rek ñu des fa seen gàcce yem ci man ak yow. Yàlla bañ na ko déedéet, du ma def looloo.